Yàlla soppalu ko. Wa min malikil mulki mulkal hawa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiid. Yàlla di ko tëpp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, duma laal ci sa yëf te tëgguma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, Yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax.
Yaa ngi dégg.
Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bismin minni.
Non, jege ko Yunus, daa xaw a faible.
Wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi.
Ah.
Mën nga ko jegeel tuuti ci kii bi, dafa xaw a faible quoi, son bi ak image bi.
Son bi dafa xaw a faible ah. Xaar, dañu commencé waat ko quoi.
Yàlla soppalu ko.
Yaa ngi dégg.
Wa min malikil mulki mulkal hawa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiid.
Baax na.
Yàlla di ko tëpp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, duma laal ci sa yëf te tëgguma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bismin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bismin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jële ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min malikil mulki mulkal hawa, ci nguurug Yàlla gi la làmboo nguur. Fa mulkuhu fii sarmadin laa yabiidu, nguuru Sëñ Tuubaa di jeex tépp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, te loolu neex jël ci sama lool, te man bala maa jël ci sa lenn tàggu. Kon allahu mallakahu haqqan xazainuhu adduniyawiyati atal uxrawiyat. Yàlla ne ko mboolem manga si adduna am téyel yooyu yomal xiyaam jëlal. Kon malaka ni dunya waxul asamadu maa moom tey moom ëllëg.
Comme dégg ngeen lu Gana Messere wax ah. Gana Messere baytu seen bi lay lii mu ngi ci xaatimatu munaajaat yi.
Li mu ci xaat xam naa ko génne kay téere baa
Ñaari mu ngi ci xaatimatu munaajaat yi. Ñaari nu sax ñoom dañoo am ñaari copie xaatimatu munaajaat yi. Ñaari copie nag lañ ci am ñoom. Am na copie boo xam ne ñoom bu ñu yor boo xam ni waxu Gana Messere bi mu ngi ci. Am beneen copie boo xam ne nag nekku ci, mais ñaari copie yëpp ñoom waa maktabatul ulumu diiniya ñi nga xam ne ñooy saytu mbindu sëriñ bi, ñoom ñoo ko reconnaître ne sëriñ bee ko bind, ñoom ñoo ko validé ne sëriñ bee ko bind. Comme dégg ngeen Gana Messere lu wax, indi na baytu sëriñ bi: yaquudu li wala yaquudu minni illa bi man shi'tu bi izni minni. Nee na sëriñ bi nee na Yàlla moo ne moom lu ko firee, Yàlla moo ne teppet boo xaaj nguuram jox ma. Mu ne te Yàlla du def dara lu dul illa man shi'tu bi izni minni, lu dul loo xam ne man daf ma soob man sëriñ bi. Ok, dégg ngeen wax ju rëy ji. Nee na Yàlla mooma lépp lu muy def du def dara lu dul da ko soob moom mu tàggu ko moom. Léegi Yàlla sëriñ bi lay tàggu moom. Yàlla balaa muy def dara moom sëriñ bi nga xam ne 1927 la judd, 1953, 1853 la judd, Yàlla moom lépp lu muy def moom da koy tàggu moom. Comme lii dañ koy tontu ci argument, lii dañ ko tontu ci argument, tontu ko ci texte, tontu ko ci xel aussi. Dañ koy tontu ci xel, tontu ko aussi ci texte. Waaw, comme dinañ si ñëw léegi, indil keneen ki, am na keneen si ñoom ku ko firee même firi te ci seen wax kan itam mu gën a leer quoi.
Incha
Balaa ngeen naan dañ leen a sosal.
Liman shi'tu bi izni minni.
Yàlla ànd naag man ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal man Xaadimu
Wane ko, wane ko, wane ko. Da ngay won gars yi quoi, gars yi am preuve xam ne ñoom la quoi.
Xam na seen mbokk yi la ah.
Aca.
Liman shi'tu bi izni minni.
Yàlla ànd naag man ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal man Xaadimu Rasuul.
Gis nga, Yàlla ànd na ak man ba lu muy defati da ciy laaj sama ndigal man Xaadimu Rasul. Da ngeen wax ci comme indi na leen ñaar ñoo xamante ni bayti bi ci seen yoon bi lañ bokk, benn firin lañu firee bayti bi, wuute wuñ ci. Te ñaar ñi ñëpp léeg-léeg bu ñu amee xew-xew am ay mbir, ñooñu la ñuy invité. Gana Messere bu ñu amee ay xew-xew seen télé yi ak rajo yi, Gana Messere la ñuy yóbbu. Ba seen championnat silig bi passé, ba championnat silig weeru koor bi nga xam quartier général, nga xam dañuy invité kii mu ñëw tagg ay sëriñam xas ñi le, invité que tagg ay sëriñam xas ñi le, Gana Messere la ñuy yóbbu woon parce que moom la ci gën a yaakaar. Ci la ñëwee wax ay waxam ne sëriñ si dañoo lekk yàpp xaj bureau ba ca Ndar, wax ay waxam. Kee tamit kenn seen firikat la koo xam ni seen événement yi bu jotee moom la ñuy woo mu toog firi. Yaquulu wala yaquulu minni illa bi man shi'tu bi izni minni. Waaw, sëriñ bi nee na Yàlla la muy def di ko wommat, di ko wommat, du ko def lu dul man sama ndigal man sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa ko wax, mu ngi ci xaatimatu munaajaati, sosoo ko, moom moo ko wax. Waaw, Yunus indi waatal ñoom ñaar encore ñëwaat ba mu leer rek, dañ ko tegaat trois fois bu nekk, bu leeree ñu daj ñëwaat.
Yàlla soxla ko. Wa min maalikil mulki mulkal hawa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiid. Yàlla di ko tëpp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, duma laal ci sa yëf te tàgguma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jële ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min maalikil mulki mulkal hawa, ci nguurug Yàlla gën a làmboo nguur, fa mulkuhu fii sarmadin laa yabiidu, nguuru Sëñ Tuubaa di jeex tépp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, te loolu neex jël ci sama lool, te man bala maa jël ci sa lenn tàggu. Kon allahu mallakahu haqqan xazainuhu adduniyawiyat atal uxrawiyat. Yàlla ne ko mboolem man nga si àdduna am téye yooyu amal xiyaam jëlal. Kon malaka ni dunya waxul asamadu, maa moom tey moom ëllëg.
Subhanallah.
Waaw, day na sëriñ bee moom tey moom ëllëg. Léegi moom tey
Nee na Yàlla ne ko waaw, moom tey moom ëllëg.
Moom ëllëg. Waaye sëriñ moom nee na Yàlla moo xaaj nguuram, moom ne ko tippit ci digg bi, ne ko am jëlal. Aca indiwaat ko Yunus, indiwaatal même Gana Messere.
Liman
Yàlla soppalu ko. Wa min maalikil mulki mulkal hawa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiid. Yàlla ne ko tipp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, duma laal ci sa yëf te tàgguma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jële ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min maalikil mulki mulkal hawa, ci nguurug Yàlla gën a làmboo nguur, fa mulkuhu fii sarmadin laa yabiidu, nguuru Sëñ Tuubaa di jeex tépp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, te loolu neex jël ci sama lool, te man bala maa jël ci sa lenn tàggu.
Yàlla ne ko balaa maa jël lenn
Xazainuhu adduniyawiyat atal uxrawiyat. Yàlla ne ko mboolem man nga si àdduna am téye yooyu amal xiyaam jëlal. Kon man la ni dunya waxul asamadu, maa moom tey moom ëllëg.
Waaw, comme boobu leer na, boobu leer na.
Indi beneen bi ah.
Indil beneen bi, keneen ki.
Liman shi'tu bi izni minni.
Yàlla ànd naag man ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal man Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Nee na Yàlla ànd naag moom ba lu muy defati da koy laaj
ba lu muy defati da ci laaj sama ndigal man Xaadimu Rasuul. Léegi mbokk yi, ndax wax yu rëy yi ay nit dañ koy gis, soo ko tontoo ñu ne yow amoo xikma. Naka la nit di waxee waxu rëy yii ci biir Sénégal, ay nit sukkandiku ci wax yu rëy yi, jàpp di sëriñ bi moom mooy Yàlla, jàpp di sëriñ bi moo sàkk asamaan ak suuf, ba ñenn ñi jàpp ni sëriñ bi sax moo sàkk Yàlla, bal ñu teg ko ci genre wax yi, ñu ne wax yi képp ku koy lokk ci di ci wax, yow amoo xikma, yow da ngay yee fitna.
Wallahi.
Ñay wax loolu moo tax ma ne ñay wax lii ñoom ñoo amul xikma. Wallahi da nga war a jàngale mooy xikma. Ñaareel bi mooy naka la nit di waxee wax yi rëy yi. Ma ne bàyyi leen Gana Messere, lii sëriñ bee ko wax, sëriñ bee ko wax de, Gana daa jottali. Ñoom ñoo accepté di sëriñ bee ko wax, ñoom ñoo validé ni sëriñ bee ko wax. Al maktabatul ulumu diiniya, ñi nga xam ne ñooy saytu mbindu sëriñ bi, la ca wër ak la ca wërul, ñoo validé copie bii Gana di wax, copie xaatimatu bu naajaati boobu, ñoom ñoo ko validé, ñoom ñoo ko validé. Comme bu leen wax Gana day fen de, Gana dafa nettali. Parce que dégg ngeen wax ji, Gana lu muy nettalee ay ruubu jaam mi ngi sama loxo. Waaw, lu muy nettalee ruubu jaam mi ngi sama loxo. Man ay temps dama jàppoon ni Gana day meew quoi, dama jàppoon lu ci ëpp, dama jàpp lu ci ëpp ay meew, day meew nii rek. Mais ba ma demee ba gëstu laa xam ni la mu wax lu ci ëpp la mu wax, léeg-léeg nag mu poobar, léeg-léeg mu bineegar poobar tuuti, mais des fois dama dem ba xam ni lu ëpp ci la muy wax, lu ëpp ci Gana Messere la muy wax, sëriñ bee ko bind. Waaw, surtout ba ma demee gëstu xaatimatu munaajaat yi, gëstuwaat yeneen téere li maayin Bashirin, gëstuwaat wa kaana xaqan ak yeneen i téere, da ngay xam ni nekk ne Gana lu bari la muy wax, gaa yi naan day fen, day fen, day fen. Sëriñ bee ko wax de, sëriñ bee ko wax. Bokk na ci tey bayti bii nga xam ne tey Moom la indi. Bokk na ci bayti bii nga xam ne tey moom la wax. Mu nekk lu leer, ngeen dégg ko ci seen nopp. Waaw. Lu si njëkk mooy bu ñuy dajji waxu sëriñ bi, dañ naan sëriñ bi lu mu wax warul. Sëriñ bañ na ko ba téere bi xaatimatu munaajaati la ko tuddee, déewante bu mujj ak borom bi. Waaw, yow cheikh bi, sànq ba léegi yaa ngi may répété def ma modérateur, mais maa ngi jéggalu, ku ma xamul mënu la def modérateur quoi. Moo tax mën nga ñëw rek jël photo Umar Sall wala jël photo kenn def ko ba def la modérateur, après nga tëbal sama gars yi. Waaw, loolu laay ragal quoi. Du question wóoruma la, mais Yàlla dafa ne xuzu xisrakum. Léegi dama leen
Am nañ ay modérateur ba pare sax, am nañ ay modérateur kay.
Am ay modérateur. Amul benn ci borom xam-xam ahlu sunna bu gis genre wax yi boosóor yi ñu noppi ci. Moo tax man damay wax ni waa xikma wala ñuy woote waa xikma wala ñuy mbubboo xikma, des fois dañuy am ak yow problème, yow dañuy am ak problème di mbubboo xikma. Soo waxee ñu ne la xikma, naka la ay nit toogee di wax wax ju rëy ji ci biir nit ne Yàlla lépp lu muy def daf may tàggu, ne sëriñ bi moo ne Yàlla lu muy def daf may tàggu, sëriñ bi moo ne Yàlla xaajam nguuram jox ma. Yow soo tontu loolu ñu ne la non, yow amoo xikma quoi. Te pourtant ñooñu nga wax amoo xikma, ñoo ñuy wax ci ay yeneen mbir, ñuy wax ci ay yoo xam ne soxlawuñ ko. Léegi ñu ne la Coupe d'Afrique yan njëriñ lañ ci war a jëlee, tu vois, yan njëriñ lañ ci war a jëlee Coupe d'Afrique, yan njëriñ lañ ci war a jëlee. Yaa ngi bàyyi koo xam ne nee na boobu Yàlla lu muy def da koy tàggu, yow nga naa ni Coupe d'Afrique yan njëriñ lañ ciy jëlee quoi. Waaw, yow yaa am xikma, mais kay wax ci réalité Sénégal loolu kooku amul xikma. Comme li leen bëgg a wax mooy wax jii nii wax ju yàqu la, wax bu sëriñ bi wax. Sëriñ bee ko wax nag muy ci xaatimatu munaajaat yi, waxam la. Gana Messere dafa répété, dafa jottali, mais lii waxu sëriñ bi ci boppam la. Yaquudu li wala yaquudu minni illa wala yaquudu illa liman shi'tu bi iznin minni. Waaw, mu ne Yàlla lépp lu muy wommat ak di ko def moom Yàlla, faaw man sëriñ bi mu tàggu ma. Mënoon naa ñëw ni rek wax leen ko, mais su ma leen ko waxee nii day naan non, validul. Alpha boo ko wax, alpha boo ko sos. Yunus, baal ma nga indiwaat, baal ma nga indiwaat.
Mooy tuumaal suñu sëriñ quoi.
Mooy tuumaal suñu sëriñ. Baal ma nga indiwaat.
Ñoom dañuy wax ñun dañuy saaga seen sëriñ si, mais ñun moom saaga wuñ leen, dañ leen di leeralal rek. Seeni borom xam-xam kay la ñu war a wax ne ñoom ñooy ñëw di leeral seen waxu sëriñ parce que dañ koy bàkkoo. Ok, ñu ñëwaat si.
Yàlla soppalu ko. Wa min maalikil mulki mulkal xawaa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiid. Yàlla ne ko cëpp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, du ma laal ci sa yëf te tàgguma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi iznin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi iznin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jële ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min maalikil mulki mulkal xawaa, ci nguurug Yàlla gën a làmboo nguur. Fa mulkuhu fii sarmadin laa yabiidu, nguuru Sëñ Tuubaa di jeex tëpp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, te lu la neex jël ci sama lool, te man bala maa jël ci sa lenn tàggu. Kon allahu mallakahu haqqan xazainuhu adduniyawiyat atal uxrawiyat. Yàlla ne ko mboolem manga si àdduna am téye yooyu yomal xiyaam jëlal. Kon malaka ni dunya uxra samadu, maa moom tey moom ëllëg.
Loolu da nga koy dégg si seeni wax sax, gars yi dañ koy répété. Bu ñu demee ba nga xam ne si seen kilifa yi dañ naan waaw, ñun moom lañ yaakaar àdduna ak alaxira, kon nag dafay dellu ci ay bindam.
Moo ko bind de, moom moo ko bind de. Comme bayti moom leer, bayti lu wax mooy Yàlla dafa xaaj nguuram ci digg bi jox ko. Beneen mooy Yàlla lu muy def moom da koy tàggu. Waaw, Yàlla lépp lu muy def rek day tàggu sëriñ bi. Ñaareel bi mooy Yàlla nee na ko moomal naa la aduna ak alaxira, yaa moom aduna, yaa moom alaxira. Naam, ñëwal ci beneen vidéo bi Yunus, vidéo bu gudd bi, ah, boo demee 7 minutes 51.
7 minutes 51.
Waaw, foofu lay waxee ba day indi bayti bi.
Barkeel googu mu barkeel ba nag.
Ok.
Ko topp la.
مريد.
Nee na seytaane mu ñu rëbb ma ci leer Yàlla du ma jublu man Xaadimu Rasuul.
يقود لي ولا يقود مني.
Yàlla nag day ñoddee feneen mu ñëw ci man, waaye du ñoddee ci man dàqe fi man jëme feneen.
لا لمن شئت بإذن مني.
Yàlla ànd naag man ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal man Xaadimu Rasuul.
درجتي عند الإله ترتفع.
Sama daraja fa sunu borom tartafe day xëy di kawe.
Yàlla ànd na ak man ba lu muy def daf may tàggu. Baytu baay noonu kooku jàng na ko mu gën a leer.
Gën a leer.
Comme baytu sëriñ bi dañ leen indil seen jàngkat yi, baytu mën naa ko ñëw tari ko de, mais indil na leen seen ñaari jàngkat yoo xam ne nuñ ko firee benn la, te ñaar ñëpp yoon bi dañ leen a reconnaître ci bu ñu amee ay xew-xew wala bu ñuy dem ci télé yi dañ leen di yóbbu ñuy wax. Comme leer na, voilà. Comme wax bi sëriñ bi rawaan bi da koo ndax da koo ñuy. Man gëm naa dañ ko dee, ah gëw ma ni sëriñ bi mooy xëy rek di wax lii. Gëm naa rawaan dañ ko dee, mais la ko dee lan la? Rawaan moo ko dee. Parce que wax ji, bon, damay rafet ci moom njort ni wax ji, bon, du xëy rek di ko créer di ko wax quoi. Waaw, damay gëm ni rawaan moo ko dee. Parce que li ma leen waxoon di leen yàgg wax, seen jamono ñoom dañoo amoon jàng charia ak jàng xam-xam bu ñuul. Jamono jooju ñaar la, boo jàngee charia ba pare dañ la naan demal jàngi xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul mooy xam-xamu lasraar, mooy xam-xamu cinde, mooy tey lu ñuy wax ay xam-xamu njibar ak yooyu. Borom ñoom gisoo ñoom suuf yow bu ñu lay tëkku, bu ñu lay tëkku mooy naa la yàq. Ba ci seen sëriñ bi gën a mag, yow suba la kurusee, yow daa la kurus. Waaw, yow yaa ngi, yow fàtte woon yow jibarkat nga, yaa ngi ne yow jibarkat nga. Borom ñoom ñëpp ñoo ko jàng, ñu ko daan bàkkoo, dañ naan bàkkoo jàng xam-xamu lasraar. Moo tax ku jàng Laxdari, jàng Isiya, jàng Risaala, mokkal Alquran d'abord, da lay wax dama jàngi xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag moom mooy xam-xamu jinne, moom mooy xam-xamu jibar. Léegi jinne yi boo jaxasoo ñoom ba jaxasoo ñoom dañuy deewante ak yow. Te xam nga ni jinne moom bu demee ba lay jàng lasraar, jinne boobu du jinne bu baax. Léegi nag dangay tëdd guddi rek, jinne bi ñëw di la dee nag, naan la yow yaay est-ce que sàkkoo asamaan ak suuf sax, naan la yow yaay punkal, naan la yow te xoolal yow yaa yow yonente bi sax yaa ko mën, naan la yow doo moroomu malaaka yi, yow Jibril sax yow doo moroomam, naan la xoolal yow aduna bi Yàlla sax ci boppam, Yàlla ci boppam yow, est-ce que sax doo Yàlla? Misaal mu ne waaw, mën na koo nekk Yàlla sax, waaye Yàlla nguuram ci boppam xaaj na ko jox na ko.
Cheikh, yaa may dégg? Dafa am ku ma doon woo quoi, affaire bi dafay répété Quoi, ma gën.
Maa lay dégg. Maa lay dégg. Maa lay dégg. Wala mu ne
Répété quoi.
Comme fayal nga dugaat. Wala mu ne la yow Yàlla sax léegi yow ëppale trop dara. Waaw, yow yaay Yàlla léegi. Mu dem ba saa ne non non, yow Yàlla sax léegi buy def dara yow da lay tàggu, yow léegi yaa sut Yàlla. Parce que Yàlla moom koo xam ne Yàlla buy def dara da lay tàggu moom, kooku moo sut Yàlla. Comme sëriñ bi ci bindam fii nee na moo sut Yàlla. Kooku amul werante. Même bu ko lisaanu maqaalam waxul, lisaanu xaalam wax na ko. Waaw, même bu fekkee lisaanu maqaalam mooy làmmiñ bi waxu ko, mais lisaanu xaalam loolu lay wax. Fekkee da nga ne Yàlla lépp lu muy def da lay tàggu, comme yaa gën a foor Yàlla. Moo tax nag ñenn ñi tëb naa la sëriñ bee sàkk Yàlla, parce que lii la ñu dégg, lii la ñu dégg, lii la ñu dégg. Moo tax ka bëgg a corriger ñi wala ka bëgg a teg booy yi ci yoon, nekkul naan ko non li nga waxal sëriñ bi, déedéet. Mbindu sëriñ bi ci boppam ngay régler quoi, moom ngay teg ci yoon, moom ngay teg ci raay. Mbindu sëriñ bi ci boppam ngay dajji. Mais doo ñëw naan non non non, benn boy bu ñëw jël benn baytu sëriñ bi ne sëriñ bi nee na moo sut Yàlla wala def tolloo Yàlla, nga bëgg a ñëw di raddu booy boobu te nga bàyyi lu sëriñ bi li nga xam ne moom moo ko bind. Mais dangay contradiction, dangay commencé ci njëlbeen ko, parce que booy bi boo ñëwee tey di ko radd tey, boo dinaa la non, man waroo ko radd, parce que man lii ma wax nii ci sëriñ bi laa ko fekk. Dafa mel ni ngay ñëw di radd Gana Messere, su raddee Gana Messere, Gana Messere ne la non, man waroo ma radd, parce que man lii nga may raddee man li ci sëriñ bi laa ko gisee, sëriñ bi moom moo ko bind. Ne la sëriñ bi moo ko bind, léegi loo ci mën? Comme da ngay dem ci source ba, da ngay dem ca bopp ba. Waaw, boo dama ne gars yi wax leen ma ban borom xam-xam ci ahlu sunna wal jamaa boo xam ne wax yu rëy yu mel nii ñu ngi koy wax, ñu naan la non, tontu ko jotagul. Wax leen ma rek, fekkee am na. Man boobu léegi maa ngi defee gars yi nga xam ne ñoom ñooy wax ay waxu kii ak yooyu, ma leen indil leen ma rek, fekkee am na rek ngeen ne ma am na, ngeen ne ma lii la. Comme wax ji ku koy wax tam ñaareel faamu la ku wax wax ji yow doo mënoo nekk sunnit. Lii dafa war a leer, mënoo bokk ci ahlu sunna. Waaw, ka wax ni kii ci ahlu sunna la bokk, kuy bind bind yu mel nii faaw nga leeralal ñu nañu kañ la nekk ahlu sunna, avant bind yi wala après bind yi. Loolu tamit dafa war a leer, nit ñi xam ko. Mais bu ñu nee noo kii kuy bind bind yu mel ni ñu ne noo kii su rek ñu boyal na ci sunna la ne woon, kooku problème day am, kooku dañu indi problème bu mag.
Faa bi leeral nag waa kii fekkee da nga ne ci sunna la demoon, da nga war a leeral kañ la nekk ci sunna, ginnaaw wax yi la wala après wax yi la wala avant wax yi la, il faut mu leer ñu comprendre. Naam, comme xaaral mu xool Yunus, comme sëriñ bi wax bu wax ni Yàlla dafa xaaj nguuram jox ko, amul rawaan bi moo ko njuy, rawaan bi da koo nax, rawaan bi ko dee da koo nax, da ko doon tong-tong. Waaw, mu xëy rek bind. Waaye nag instant bi nag lay comprendre ne rawaan bi da ko doon nax. Waaw, léegi nag mbiram nag ci Yàlla lay dellu, mbiram moom ci Yàlla lay dellu, ndax Yàlla nax bi mu ko nax, Yàlla da ko ci baal wala kooku moom day dellu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye xam ngeen ni wax yi du wax yu tegu fenn. Yàlla soxlawul laaj ndigalu kenn. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Yàlla kenn du ko laaj li ngay def la moo tax nga koy def. Yàlla nee na yéen laay laajte yéen pourquoi ngeen def lii, mais du yéen, yéen a may conditionné. Ñaareelu mooy bu fekkee nee na sëriñ bi moom nee na Yàlla lépp lu muy def da koy tàggu moom sëriñ bi, comme ni nga ko waxee moom sëriñ bi. Nañ xool ci xel, ci logique, sëriñ bi kañ la gënee si àdduna? 1853. Kañ la faatu? 1927. Ndax Yàlla bu muy bind Iblis da koo saaga, da koo tàggu. Yàlla bu muy bind maam Aadama dafa tàggu sëriñ bi. Yàlla bu muy yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tàggu sëriñ bi. Yàlla bu muy yónni mboolem yonente yi tàmbalee Nuux ba ci yonente bi dafa tàggu sëriñ bi. Yàlla bu muy bind ay waajuram moom sëriñ bi da koo tàggu moom. Yàlla moom da koy tàggu ba pare, Yàlla moo bind ay waajuram boobu moom fekk amagul moom. Ko xam ngeen xel yi, wax yi, xel bu sell sax da koo nanguwul, xel bu sell da koy rejeté. Comme lu ñu bëgg a wax foofu rek mooy moom mooy Yàlla. Mais nag ñoom suufi loolu quoi, suufi ñoom day am loo xam ne dañ koy wax ci alxawaas ak xaasatul xaasa. Ñoom dañoo am loo wax yoo xam ne nañu doo ko wax ci penc bi, doo ko wax ci biir nit ñi, mais da nga koy wax ci ñi nga xam ne nee nañ ñoom ñoo àgg. Waaw, ñoom à chaque fois ñoom loolu la ñuy wax. Waaw, moo tax koo fi dégg mu naan la non, ñii di wax nii ñii la, waaye sëriñ bi wootewul loolu. Tey leen de, bu leen wax loolu de. Waaw, bu leen mos a wax naa non non non, sëriñ bi moom wootewul lii, lii taalibe rek ñoo koy wax. Déedéet, déedéet, bu leen teel a wax loolu, da ngeen di juum. Waaw, bëri na lu taalibe yi di wax, boo demee ci bindu sëriñ bi, su ko bindul mu leer, junj na ko lu ci ëpp. Yàlla xaañ na nguuram jox ma, loolu da ko wax mu leer naññi. Yàlla buy def dara daf may tàggu, loolu da ko wax mu leer naññi. Jàng nañ baytu la yaquudu li wala yaquudu li illa bi man shi'tu bi iznin minni. Waaw, lu muy def man Yàlla faa mu soob ma, man faa mu soob ma. Lépp lu muy def ci nit, lu muy def ci Yunus, di ko def ci man, di ko def ci keneen, di ko def ci ñii di seetaan, nee na sëriñ bi ne loolu il faut mu soob ko moom, il faut Yàlla tàggu ko mu doog ko def. Ñaar yi mooy mun a am nag: sëriñ bee ko bind, rawaan bee ko dee, nax ko, njuuj ko, wala dañ koo sosal sëriñ bi. Ñaar yi moo mën a nekk. Bu fekkee sëriñ bee ko bind, rawaan yi dee ko, ah loolu moo xam nañu moom nax nañ ko, te rawaan yi moom ay shayatin lañ, njuuj nañ ko, waxloo nañ ko loo xam ne kéefër la. Bu fekkee nag dañ ko koo sosal nag, waa yoon bi war nañ taxaw nag, kenn au moins sax kenn ci ñoom taxaw ne lii dañ koo sosal sëriñ bi, wala kenn ci sëti ne lii dañ koo sosal sama maam, mu leer nañ ñi ñu xam ko. Bu loolu amul, lu ñuy jàpp mooy sëriñ bee ko wax. Waaw, ndax nag ku nekk say mbind nag say doom ñoo ko gën a xam, say njaboot ñoo ko gën a xam. Waaw, mbind ku nekk bu bindee bàyyi fi ay taalibeem ak i njabootam ñu koy gën a xam. Te moom bokkoon na ci ay njabootam, bokkoon nañ ci ay taalibeem, ay doomam bokkoon nañ ci ay taalibeem. Waaye taalibeem yi ak ñee waxal yoon bi ñëpp a ko nangu. Sëñ Sambay sax lu mel nii Moustapha wax, sëñ Sambay moom dañuy ñëw ci moom spécial, parce que kooku moom faa ñu ñëw ci moom spécial. Kooku lu mu yàq ci Sénégal, golo sax yàq ko ci tool, ci dévier pas-pasu doomu aadama yi ak yàq pas-pasu doomu aadama yi. Loolu dinañ ci ñëw mu gën a leer, loolu dinañ ci ñëw mu gën a leer nañ beneen yoon. Ko wax ji nii wax ju yàqu la, texte da koy rejeté, texte alquran, li nga xamante moom mooy xel da koy rejeté. Comme bu ñu bëggee defar nit ñi, bu ñu bëggee ne nit ñi ñu bàyyi waxu bokkaale yi, doo dem ca ko koy nettali, da ngay dem ca suuf suba. Noo toog ko koy nettali di ko saaga, yow fenkat nga, fen nga ko, fekk yow fekk la muy wax daa ko bind. Yaa ngi tooñ, Ay contradiction moom dafa jël nettali toxal. Bu fekkee la mu nettali nag nekkul ci bind yi, su boobaa nag mën nga ne yow fenkat nga, mën nga ne Gana bàyyil fen, mën nga ne kee bàyyil fen. Waaye Gana la mu nettali mu ngi ci bind yi, nga tëb di dal Gana. Ma dama gis loolu hypocrisie la. Bu fekkee ka koy wax xam na ko, ka koy wax xam na ko, loolu hypocrisie la. Munoo ne Gana day fen, yow bind yi nga teg ci sa bët nga naan bind yaa ngi nii, wala nga ne kay wax lii, nit ki liir ko xam ko ne kay wax lii de kooku Alxuraan ak sunna la toppoon. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di nettali, ñoom ñoo nekk avant te moom mu nekk ci bind, te ñu koy fekk ci téere yi nga xam ne moom lañ koy askanale. Loolu tamit beneen problème la, yaa am na beneen problème boo xam ne moom mooy judd. Waaw, ñun nag dañuy wax dëgg te Yàlla tax, ku ñu si mere mere ñu, kuy kontaan kontaan. Waaw, ñun Yàlla la ñuy xool. Waaw, nekk ñu fi di wax pour après neexal benn nit, wala am ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne day neex benn nit pour am ci ay soppe. Ñun newuñu ci logique boobu. Mere ñu ak bëgg ñu, déglu ñu ak ñàkk déglu la ñuy jamale.
Wallaahi.
Ndax kenn la ñuy rendre compte muy borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi bëri tey boo leen gisee tey dafa am benn système bu ñu jël, mooy da ngay wax parce que boo waxee am na benn mbooloo booy sóoraale. Léeg-léeg boo waxee am na nooy waxee Cheikh diw mën na la mere, wala boo waxee bu am na nooy waxee ñu bëgg Cheikh diw mën nañ la mere, wala mën nañ la bañ a partager, wala mën nañ dañu xool logique yooyu quoi. Waaw, man nag newuma ci logique yooyu. Ku may bëgg da nga may bëgg fekk li may wax dëgg la, ku may bañ da nga may bañ te fekk li may wax du dëgg nga bañ ma ci loolu. Mais quand nga bañ ma parce que man li ma wax dama jàpp ne li ma wax nii loolu la, loolu moom mooy logique. Kooku sa problème lay doon. Man loolu awma ci benn kii.
Waaw. Dëgg bu wér.
Waaw, comme léegi damay
Taalibe yi Ma si doole rek, taalibe yi lu tax ñoom comme ça tey jii tey du ñu yeewu xam ne ñoom seeni boroom xam-xam la ñuy invité si télé yi, ñuy leeral mbind yi ci lu leer nañ, te buñ leen invité ci télé yi ñu koy leeral, ñoom duñ ci mer de, dañ ciy kontaan.
ma dugal gars yi.
Mais ku mel ne Cheikh Alpha tey bu taxawee di ko leeral wala keneen tey jii tey, ñoom dañ ciy mer parce que dañ naan lu tax muy saaga suñu sëriñ, fekk saagul seen sëriñ, dafay leeral li nekk ci téere bi. Waaw, parce que yokku ci wàññiwu ci. Balaa muy ñëw di leeral da leen indil seen borom xam-xam ñu toog wax li ñuy wax ba pare. Kon nag bul jam seen borom xam-xam, jamal ki nga xam ne si ni tey moo bind téere bi teg. Waaye ñoom da ngay gis ñu naan la téere bi da koo bind, waaye dañ koy jàng, waaye dañ koy jàng parce que dañ koy jàng noonu, waaye waxul ñu firi ñu ko. Loolu mooy lan? Wala tey jii tey ñu taxaw naan la téere bi yéen fi muy waxee comprendre leen ko. Alxuraanu Yàlla ji dañ koy firi, ñoom dañ koy firi. Xadiis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy firi te dañ koo dégg. Waa léegi sëriñ bi nga xam ne si ni nag moom dafa ñëw, nekkul yenent, nekkul dara, bind ay bindam, pourquoi pas duñ ko firi, comprendre lu mu bind? Ah, bu fekkee dafa bind tawxiid, bind leneen, ñu ne sëriñ bi bind na tawxiid ci téere nangam nangam nangam, léegi dem leen xooli ko. Ah, léegi sëriñ bi bu bindee ay juumte quoi, ñu ne yéen comprendre leen fu muy waxee quoi. Non.
Ok,
Asalaamaaleykum ya aqi.
Naam, waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Cheikh.
Ñu ngi lay siyaar baax ba lépp jàmm.
Ñu ngi delloo ziar.
Fan yii nag maa ngi dugg sax nga boole ko, mais fekk man lu baax rek laay wax, ndax Yàlla daa dogal ñu ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Yàlla yonent bi la moom ñëpp ci leen tënku. Mag ñu baax ñi tamit ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tënku. Te diine atu islam moom heure boo ko tijjee rek pour man ñun ñëpp ci leen bokk daal. Man nag li ma rafetlu ci moo xam ñun ñi nga xam ne ay moto sayfon ak yéen ñëpp, li ma rafetlu daal mooy saaga yi laa du rafetlu moom. Loolu moom dama koy bañ fépp, ndax ay nit mën na waxtaan ba gindekonte, ndax ñun ñëpp ay jullit lan te kenn lan sopp yonent bi, ndax fi ñu toll koo mën di ànd it ci yonent bi lay teere. Te yonent bi moom moo ginnaaw Yàlla yonent bi la wax. Ginnaaw ak rafetal sunu ndey suñuy ñaar waajur, sëriñ bi doog a ñëw. Waaw, xëy nag léeg-léegi nag pas-pas moom day am wuuteeg. Ndax ku mel ne man mii
Yàlla am na fu mu waxee ginnaaw ñaari waajur sëriñ bi.
Non, ndey ak baay la wax, ndey ak baay la wax.
Ah, ginnaaw ndey ak baay, est-ce que am na fu mu waxee ginnaaw ndey ak baay sëriñ bi ci topp?
Waaw, xam nga man damaa dugg pour am lu may du ma dugg, ndax su ma duggee foofu day mel ne werante day am, mais li ma tax a dugg.
Macha Allah, man damay rafetlu sa dugg. Am na solo.
Waaw, yow sama.
Yàlla dafa ne Yàlla Topp ci yonente bi, topp sa ñaari waajur, topp ci say sëriñ. Moo tax ma laaj la, ma ne la ndax yow Yàlla dafa am fu mu ko wax quoi.
Non, non. Waaw, ginnaaw Yàlla, yonent bi, ndey ak bàyyi la suñu borom wax, mais xëy na wasila tamit.
Voilà, Naam.
Kenn ku nekk ak am nga droit yaakaar, parce que man mii di wax ak yow, sëñ Tuubaa laa yaakaar, en même temps mais surtout sëñ Tuubaa laa. Mais côté boobu taxumaa dugg. Li ma bëgg mooy sa côté ak ba ci ñun, dama bëgg ñu arrêté li nga xam ne mooy ay saaga, ndax ñun ay jullit lañ, te dafa am ñoo xam ne dañoo bën ko bokk ak ñoom réew mi, te bokk ñoom ñu nekk ci benn wàll te ñëkk ñu ay jullit. Man côté boobu moo tax boobu ba léegi ma naan une semaine ngi maa ngi bëgg a dugg pour di ko dénk sama bopp, di ko dénk ñun, di ko dénk sama bopp
Salaamaaleykum. Alpha Youssoufa, yéen ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Seen caafanda yéen da ngeen di duur rek.
Cheikh bi, waa ji day saaga.
Ay
Gis nga koo gis mu def photo profil bi bind islam, xamal ne day saaga.
Waaw, sëñ bi Saaga, waaw, saaga yooyu sax laa bëgg Seexul Xadiim. Saaga yooyu sax moo tax ma gën dugg si biir parce que saaga.
Cheikh Ahmad ah Cheikh bi Ah, Cheikh bi, bloqué Cheikh Ahmad micro ma wax la.
Waaw.
Waaw, c'est Ahmed, may ma tuuti ah.
Non. Man kay mën naa tëj.
May ma. Wala koo gis si ñoom mu def photo bii nii, photo islam bii nii, xamal na ñoom dañoo def coalition pour saaga. Dañuy def seen direct, ñoom ñëpp dañuy saaga quoi, bu leen dugal.
Ok.
Oui, loolu mooy seen métier, mais ñun ñëwuñu fi pour saaga, ñëwuñu fi pour wax dara. Ku dugg di saaga affaire yi noonu dañ lay wàccee. Bismillah, Cheikh Ahmad, maa ngi jégalu.
Ah non, maa ngi tuub sax. Mooy man li tax ma gën a dugg sa sang bi. Ñun dañoo bokk sallallahu alayhi wa sallam te duñ ko séddoo, ndax amuñu ku dul rasulillahi. Xëy nag pas-pas yàgg de jëmi ba ci jamono yonent bi, am na ñoo xam ne yonent bi du ñëpp ko am na ci ay bàyyi taxam yu ko nangul. Yàlla xëy na moo séddaloolu àdduna. Mais man li may dàq, waa ji wàcc sànq sax, ma ko bëggoon a wax, wax ko sam bopp, wax ko kenn, mooy ay saaga defarul am réew, te saaga yooyu da tax ñun duñ gën a tunte, parce que sëñ yow mii pas-pas bi nga amee, man leer na ma kenn du la ci jëlee. Man mi tamit pas-pas bii ma amee, gëm sëñ Tuubaa, yaakaar kenn du ma ci jëlee. Mais saaga yi mu rafetul en tant que ñoom jullit yaa ngi saagante. Loolu damay toog mu naqari ma lool, te ñu ñëpp ay jullit la. Loolu rek moom métti.
Am na solo, am na solo.
Nii ma ko waxee noonu laa ko waxee. Waaw, loolu rek. Waaw, maa ngi koy lu ci kii, maa ngi koy jégalu. Xëy na Maa ngi tuub bu baax.
Léegi sa xalaat ci thème bi. Sa xalaat ci thème bi.
Ah.
Sa xalaat ci thème bi.
Waaw, thème bi nag xaw na ma rëcc la, parce que léegi laa dugg rek gis la.
Waaw, sëriñ bi dafa wax ci benn bayt mu ne Yàlla lu muy def da koy tàggu.
Waaw, xam nga Sëriñ Tuubaa, ñun ñi nga xam ne dañoo jàng di liir, nekkul lu nu liir te danoo jekki-jekki xalaat ko liir ko, danoo fekk xëy di ci bayitam liir ko. Xëy na moom tamit fa mu toll ci Yàlla ak lam jëfal Yàlla, moom moo ko xam. Man li ma xam ci loolu mooy li ma xam man, wax gi may wax ak yow ak reer bi ma tiim reer ko, foofu laa xam tey, foofu laa toll tey. Mais nag nit ki du ma dàqal kenn la Abdou Wahab wax, du ma ko dàqal. Du ma wax Zafi wala Mouhamadou Anban wala Serigne Touba ko, ndax kenn ku nekk la nga toll ci Yàlla ba wax la nga wax. Xëy na yow yaa ko xam ne tax wax la nga wax. Moo tax tey am na yu bëri man dama cay maandu. Tey jii boo ñëw na ma ah Abu Hurayra moo wax nangam, moo wax nangam. Donte bu ma d'accord it dama cay maandu, parce que maa am sama maa am sax maandu dafa bokk tamit aussi ci ponk jaamu Yàlla wala déet.
Maandu ci ponk jaamu Yàlla la bokk, maanaam yow noo firee maandu?
Waaw, maanaam xam nga tey jii nit ki lépp loo xam ne xamu ko rek, pour man da caa war a noppi. Waaw,
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko yónnee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko yónnee, dafa fekk waa Màkk am seeni sëriñ, seeni Yàlla di leen jaamu, mais ba mu ñëwee dafa maanuwul ci ñoom, dafa tudd seeni tur.
sama xam-xam bu gàtt.
Afara aytumul laata wal uzza manaata
Dafa am ilaa bis nii, xam nga kooku dafa am ndigal ñu yónni ko ci xeet, nekkul moom moo sàkkul boppam ne wàcce ma daaru dunya, boole ma ci gir Bani Hashim pour ma def gindi leen.
Waaw, yow tamit yow
moo jël mission pour yónni ko.
Yow ak man am nañ ndigal ci digle lu baax, tere lu bon. Lu ñu gis ni lii baaxul, ñu dénoncé ko, am nañ ci ndigal. Yàlla moo ñu ne kuntum xayra
Xam nga tey jii loolu moo war a, parce que bu fekkoon tey jii gisuma nga wax yonent bi wala waxu Alxuraan, du ma sudug sa laay, mais xam naa ne jullit nga te parce que génnoo ci li nga wax te mu ngi ci sariya, te ne dama lay nangul sa jullit.
Léegi gëm nga ni comme gëm nga ni Yàlla dafa ne
gis ay fecc, gis na ci ay fecc wala ay fo wala ay taxawaalu yooyu du ma ci dugg.
Léegi Cheikh Ahmad, xam naa man dama lay respecté bu baax parce que da nga dugg ak respect di waxee ak dal, macha Allah, barakallahu fiik. Mais léegi dama bëgg Dama bëgg rek ñu waxtaan ci kii.
Non, man moom doo dégg dugg kàddu gu ñaaw doo ko dégg ci man.
Xam nga Yàlla dafa ne fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Baatu laa ilaaha illallaah, xam nga lan la? Saxal la ak weddi. Mooy da ngay weddi lépp lu wutal Alquran sunna, gëm alquran sunna.
Naam.
Ndax gëm nga ni ka wax ni Yàlla buy def dara daf may tàggu, ndax kooku wax jooju wax ju baax la, wax ju dëppoo ak Alxuraan ak sunna la?
Waaw, xam nga tey yaakaar naa bu dee xëy na ci côté làkkat, mais bu dee olof la, olof day kàll. Day kàll. Te xam nga tax ma xam ne am na loo xam ne tolluwaay la, mais dégg-dégg it dafa xaw am wutaat. Ndax dégg nga lu ma la wax, boo xool ci téere na ngay dégg mu delluwaat ne Abdullahi wa xadimu rasul, dana la ab jaamu Yàlla la, ab mbindaat la, kan lay mbindaat rasulullahi. Kan kooku yaakaar naa jëlu al kibru di ko teg ci kawam, wala muy jël jëmmam di ko teg place Yàlla. Yàlla moom nguuram dafa wéet, alkamalullahi, moom rek ay Yàlla. Yàlla dogalam it moo yor dogal, keneen yoru ko ku dul moom Yàlla.
Léegi yonente bi
Yàlla moom Yàlla dañ koy bere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it, donte yeneen yonente am na, mais dafa beru moom ci am, ndax la ko Yàlla joxe ci ram jox ko benn yonent bi, benn yonent sallallahu, beneen yonent bu dul moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, léegi est-ce que mën nga ma déglu Cheikh Ahmad, ma tagal la vidéo, ñaari vidéo bu Gana, vidéo boo xam ne matul sax 2 minutes, mais nga ma la wax.
Waaw, ba tey man de damaa dugal sax di la kii rek, daanaka saaga yooyu laa doon kii sax, waaye damay bañ, xam nga.
Doo jël
sama waay nga ñu dugg ci kii am ñu am ay werante wala am ñuy gisante te wallaay asim, te loolu laay bañ quoi, rafet ak rafetal rek tax ma dugg.
Saaga yi
ak rafetal rek wa bi sarafil xuraan, waaw.
Xam nga saaga yi dañoo dem ba soofantal ko parce que ay benn di ñaar ñooy répété rek di saaga quoi, bu doon loolu ñu gaañu ñu quoi, mais.
Wallaay.
Mais ñu ngi lay jaajëfal ci kii bi, ci bàyyiloo xel bi nga bàyyiloo xel nit ñi. Léegi dama bëgg nga déglu benn vidéo rek, ñaari vidéo nga déglu, vidéo matu sax une minute nga déglu quoi, nga xool incha allah. Yunus, mun nga ko tegal.
Wa min maalikil mulki mulkal xawaa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiin. Yàlla di ko tépp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, duma laal ci sa yëf te tëkkuwuma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi Sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi ismin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jëlee ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min maalikil mulki mulkal xawaa, ci nguurug Yàlla gi la làmboo nguur. Fa mulkuhu fii sarmadin laa yabiidu, nguuru Sëñ Tuubaa di jeex tépp ci digg bi. Jëlal lii ma jël lii, te loolu neex jël ci sama lool, te man bala jël ci sa lenn tàggu.
Waaw, comme foofu.
Kon allahumma
Xam nga Gana ba tey waxul waxu boppam de.
Ah.
Ma ne Gana tamit, xam nga tey waxul waxu boppam, waxu Sëñ Tuubaa la wax.
Waxul waxu boppam de, waxu sëriñ bi la wax.
Sëñ Tuubaa lam bind la nettali, waxaat na tamit.
Waaw.
Malakani dunya waxuraa sama, Sëñ Tuubaa ko wax. Moo waxaat ne si maamu wara asri la dalay fi yeddi, Sëñ Tuubaa ko wax. Moo waxaat tamit ne Rasulullah ne ko mahat mahabbatil muxtaari sayduna wa bul maxaani wa ahli wa walada, waxaat ko dammi wa ahli wa awlaadi fi dahlo abdal xadima loo muskani sanada.
Waaw, léegi déglu ma foofu Cheikh Ahmad. Léegi wax ji mooy, yow gëm nga ni Yàlla dafa xaaj nguuram jox ko Sëñ Tuubaa?
Non, loolu dégg-dégg la, mais suñu borom nee naa dafa ber boppam.
Mën nga ñu wax dégg-dégg Mën nga ñu wax dégg-dégg bi lan la, ban dégg-dégg lañ ci am?
Waaw, dégg-dégg, xam nga doomu aadama, doom góor Yàlla dafa am fu muy àgg ci suñu borom. Loolu du mbirum loo xam ne ci ay lu ñuy bind la, mbirum yëg-yëg la.
Léegi yonente bi yonente bi ak
yëg-yëg moom amaan mu ngi mel ne tey jii
yonente bi ak sëriñ bi, kan moo gën a àgg ci Yàlla?
Non, Serigne Touba mbindaanu yonent bi la. Xam nga mbindaan moom yaakaar na moo gën a suufe lépp.
Comme yonente bi moo Comme yonente bi moo gën a àgg.
xëccewul àgg ci Yàlla. Non, yonent bi kenn la.
Est-ce que yonente bi Yàlla xaaj na nguuram, mu mës na wax ni Yàlla xaaj na sama nguur jox ma?
Yonent bi kenn la. Waaw, mosu ko wax nag, mais moom mi ko wax it, xam nga d'accord naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Serigne Touba tegu ko mbagg, bañ na ba naan ko xaadim bi Abdullahi wa xaadimu rasul, ab jaam la waaye mbindaan laa, kan lay mbindaan rasulullahi, kan kooku xam nga
Non, débat bi du foofu, non, débat bi nangu naa.
dara ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Non, damay dégg, non, fi nga ñëw dama lay tontu, damay ñëw ba ma mayee quoi, ma ñëw, parce que bugguma leen loo xam ne dama fay dugg ci tur rafet rafet moom am mooy am ba faaw barke wallahi.
Am na solo, am na solo, li ngay waxee nii rafet na.
Mooy am ba faaw, xam nga. Ki ne la xaddim la, ab mbindaan la, kan laay mbindaan rasulaay, kan kooku am mbindaan ci kër xëccu wala patron dara.
Waa léegi comme d'accord naa, comme d'accord naa
Ndax patron patron bi mooy rasulillahi.
Waaw, d'accord naa ni yonente bi moo gën sëriñ bi. Léegi yonente bi moom, bu fekkee moom moo gën sëriñ bi, sëriñ bi moom Yàlla xaaj na nguuram jox ko, est-ce que sëriñ bi gënal demul ba gën yonente bi?
Non, sëriñ bi bu gënoon yonent bi du nangu doon am mbindaan. Xam nga loo xam ne da nga may dégg yow it, Alpha. Doo ab jaayil te xam yaa muallim nga. Dafa am loo xam ne yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak lu mu àgg ci Yàlla tamit, ab moom mënta nekk lu dul mbindaan Rasulullah. Wax na la ko, wax na la ko.
Waaw, mais dafa, waaw, man d'accord naa ak yow loolu.
Musta dendale boppam ak Rasulullah.
Léegi sëriñ, xam nga luy problème bi? D'accord naa ni yow gëm nga ni yonente bi moo gën sëriñ bi, te nee nga sëriñ bi nee na yonente bi moo ko gën. Mais problème bi mooy sëriñ bi bu nee Yàlla xaañ na nguuram jox ko, Yàlla lépp lu muy def tàgg ko, comme sëriñ bi léegi ëpp na grade yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais loolu, Cheikh bi, mais loolu tey jii tey, waaw, mais bu fekkee ne moom nanguwul lool, laaj ko léegi, bu fekkee ne sëriñ bi dafa wax ne Yàlla dafa xaaj nguuram jox ko, Yàlla tey jii tey lépp lu muy def Yàlla da koy tàggu, léegi ñun fan la ñuy dellu en tant que jullit? Ci Alxuraan wala ci Waaw kay, léegi bu fekkee foofu la ñuy dellu, léegi nañu indil preuve foofu la noonu rek léegi.
sunna? Kan la ñuy dellu ñun? Ci Alxuraan la ñuy dellu.
Non, xam nga néew ma la ci Alxuraan moo ñu tënk ak rasul ak yonent bi, mais tey jii xam nga dafa am loo xam ne Alpha.
Daa am leneen lu ñu tënk.
Ci déglu gàtt mooy li foofu moom ba mbaay rek ma leeral. Xam nga tey jii fi toll lii Alpha lii muy laaj di ma ko laaj. Serigne Touba nekkatul daaru dunya. Serigne Touba rek nga mën a fekk laaj ko ne ko lii nga wax, lu tax nga wax ko? Parce que moom
Ah non.
Déedéet, mais dafa bind bàyyi.
Déedéet.
Ñun mun non, am nañ ci Alxuraan luy weddi waxam, am nañ ci Alxuraan luy weddi waxam.
Déedéet, déedéet. Xam nga, non, xam problème mooy Alpha, yow mi bind sa tëju sa néeg bind wax nangam, donte la nga bind moo xam nga juum ci wala nga teg ko ci yoon, ku ko bëgg a Siise war ku du demaatu si Alpha rek day nax boppam, parce que yow yaa xam lan ci jublu Alpha ba tax nga bind ko.
Comme daal sëriñ bi léegi bu waxee Ok, léegi.
ak lan ca toll.
Waa léegi Cheikh Ahmad.
Ma posé la benn question, ma posé la benn question.
Waaw.
Ok, léegi Aïda Diallo, du xam nga ko? Xam nga Aïda Diallo?
Sëñ bi xam naa ko, xam naa ko, waaye dama bëgg a maandu ginnaaw moom néew fii te toog maag moom it, wax dëgg Yàlla dama caa bëgg a maandu côté boobu.
Doo xaaral, non, muy fi noonu lu ñuy wax ci TikTok rek loolu nekkatul jëm, lu ñuy wax ci écran ñëpp di ko dégg.
Lii moom 330 personnes ñuy seetaan nekkatul loo xam ne si nii tey privé la quoi.
Voilà, léegi benn question laa am. Comme que nee nga léegi nit ki léegi am na fu muy toll ci tolluwaay rek, moom moo ko Yàlla ñoo ko xam, mun na wax loolu. Léegi Aïda Diallo nekk bu nekk sëriñ bi, accepté nga ko di jiite ay nit, ay góor?
Non, man d'accord ma, mais du ma ko weddil, mais d'accord ma.
Mais doo ko weddil, mais d'accord.
Du ma ko weddil, non, du ma ko weddil, mais d'accord ma, parce que jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ak mag ñu baax ñu bëri dañu bind ne kàddoom sax la tax jigéen buy julli di yelu kàddoom warta jëm ci kaw. Kan kàddu kan jigéen am na yoo xam ne donte moo mun yonent bi waxoon na ne al nizaawul kanzi, mais nag warta jiite, warta doon ilimaan, warta doon koo xam ne kuy nodd la wala muy julli di ko biral da waaw da ko war a
Yow léegi am nga contradiction, parce que da nga ne d'accord, mais tamit doo ko kii, loolu ñaari contradiction.
Non, du ma ko dàq xëy na. Non, du ma ko dàqal. Xam nga du ma ko dàqal. Moom moo xam fa mu toll ba tax mu woote loolu. Xam nga ko la ma cee maandu, parce que loolu wala axlamu. Mais nag ci côté tamit d'accord ma ci côté sariya, mais la ca des nag moom la am, moom la concerné, parce que foofu dama cee maandu, ndax kenn ku nekk am nga droit def la neex.
Comme est-ce que am na comme est-ce que am na kuy defati lu bon? Su fekkee ku nekk lu mu def da koo concerné, est-ce que am na kuy defati lu bon comme franc-maçon bi di woote ci Franc-maçon bi di woote ci jaamu
Non, déggoo ma de. Déggoo fi ma waxee de. Xam nga li tax déggoo fi ma waxee de?
Léegi
Néew ma dama ko woo pour mu Aïda Diallo ñëw ci lu bon, déedéet.
xaaral ma ñëw. Yow sa logique bi, ku nekk lu mu def xëy na moom am na fu mu toll ba def ko, wala da ngay respecté mu def ko. Léegi franc-maçon bi di woote ci jaamu seytaane, est-ce que duñ ne moom it sa logique bi du ñëw ci moom?
Non, xam nga kenn ku nekk tamit, xam nga imaan ci xal bu lay nekk. Ji nga sa xol bi Alpha la ca nekk, yow la concerné pour nga pas ko. Man mii li ne sama biir xol tamit man la kii, waaye li am solo nag mooy li xol bi kii, ñun am nañ fu nu tënku, mais keneen nag tamit fa nga tënku nag, su ma la fa mënoon a woo nga wuy si ma, ginnaaw mënuma ko tamit ci man fi ma li nga xam ne moom a gënal mooy su ma ca mënee maandu ca su ma mënoon a woo kaay wuy si ma ci lii moo gën, ndax inna diina inda Allahi lislaamu.
Léegi la moo tax yonent bi léegi la moo tax yonent bi xeex ak
Waaw, damay d'accord.
Léegi xam nga chiite yi, yow xam nga chiite yi, chiites yi Xam nga leen, waa chiite yi rek, waa ahlul bayt.
Kuy chiite? Wax dëgg Yàlla ñooñu musuma leen suivre sax, wax dëgg Yàlla miinu ma leen, xaw ma leen.
Waaw, ñoom ay jullit la ñu woon, ay jullit, mais dañoo wax ne Ali Yàlla la, Ali lakk leen, yëfarloo leen, lakk leen. La moo tax mu yëfarloo lakk leen? Parce que dañ ne Ali Yàlla la.
كما قال عز وجل: ولقد.
وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.